Lu ci demee ni mbirum fait de société, laata waxtu wi di ñu daal di dab foofule ca Grand Yoff la daal di kewe la daal di xewee. Benn ndaw soo xamante ne moom dafa daal di woon noonu lor, waaye ba mu demee ba yegg ca mucc, ba mu muccee ba noppi nag, xale ba la daal di jël dugal ko ci la nga xam te moo di ab sachet. Loolee biñ ko daal di découvrir, ci lañ ko daal di teg loxo, muy mbir moo xam te ne itam mbirum infanticide la foofee ca Grand Yoff. Nan lañ ci mën a jàpp comme information, Daouda?
Dem ba ca Grand Yoff, benn soxna soo xam ne turam moo ngi tàmbale ca A, sant Ngom. Jàppal nag dafa am doom, waaye doom joojee bokk na ci li tax xale bi ñàkk bakkanam. Ginnaaw gi nga xam ne dafa accouché, kooku di Ngom, ay atam toll ci 26 ans. Jàppal ne dafa demoon ca SAMU. Ginnaaw gi nga xam ne dem na ca SAMU, dafa doon, waaw, dafa dem doon génnee deret, waaye di wax ne dafa am jafe-jafe ci li nga xam ne moo di bas-ventre am. Ginnaaw gi ñu ko sampee ay laaj sage-femme yi, si lañ ko demandé lan moo xew dëgg. Si la waxee ne dafa am li nga xam ne moo di doom, waaye xale bi nag dafa génn àdduna. Si loolee jàppal ne si la sage-femme yi ànd ak takk der yi dem fa nga xam ne fa la xale bu jigéen ba dëkk ca Angom te dëkk ca quartier bi ñaan Arafat ca Grand Yoff. Bi ñu demee foofu nag saytu, si la ñu xool si benn mbuus boo xam ne dañ koo sànni si poubelle bi nga xam ne moo nekk ca toilette ba, si salle de bain bi. Mbuus bi nag si lañ def li nga xam ne moo di xale bi nga xam ne moo di morne bi si ki mu accouché. Enquêteurs yi nag biñ ko demandé lan moo xew, lan moo tax nga kase xale bi si li nga xam ne moo di poubelle bi, si dafa wax ne moom moomee dafa wanoon lor, waaye nag moo nga amee doom fi nga xam ne mooy si néeg bi. Ginnaaw gi nag si la wax ne mooy comme dafa ne bi muy am doom la xale bi wadd.
Wadd.
Si nee na si kawlal bi la nekkoon, bi muy am doom daal xale bi jékki-jékki rek génn rek daanu si suuf. Si loolee nag si la jooy wax ne xale bi dafa génn àdduna. Beneen bi mooy ay parents la bañoon ñu xam ko. Si bi mu waxee ne xale bi nag si la wadd génn àdduna, si la ñu def li ñu naan autopsie. Autopsie bi nag biñ ko defee dañoo seetu ne xam ne am na ay produits yi mu utiliser ki tax xale bi ñàkk bakkanam. Si loolee si la ñu jël li nga xam ne moo di téléphone am, exploité ko, xool fan la amee li ni mel ba mën a ñàkk rey xale bi. Si loolee nag bi ñu defee enquête bi, jël téléphone am, dañoo xool ne xale bu jigéen bi daal dugg na si ay site yu bëri, dem dañoo dem Google, dem historique, xool nan ngay defee avortement.
Produit yu mën a utiliser.
Waaw, dafa dem Google. Bi ñu demee nag dañoo dem historique, da ngay dem Google. Boo demee Google dem historique. Boo demee historique Dem recherche fépp fi mu jaar.
recherche.
Si bi ñu demee historique rek saytu, si la ñu xool ne nekk te xale bi yàgg naa bind ne nan lay defee avortement. Bi bu loolu weesoo Bi loolu weesoo aussi ñu xoolaat si loolu, après ñu xoolaat si am na kenn ku mu doon déglante di docteur Ndiaye.
uti pexe.
Docteur Ndiaye nag ñoo ngi ko xam si réseaux sociaux yi, si TikTok. Moom aussi da ko doon moom it aussi da doon expliquer nan la ñuy avorter. Si li ni mel nag jàppal ne xale bu jigéen bi dañ koo déféré ca parquet bu commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff.
Commissariat Grand Yoff, ok.
Si ginnaaw gi nga xam ne saytu nañ xool dëgg-dëgg ne kii nakate li mu ne xale bi dafa juddu rek daanu amul. Utiliser na moyens yi tax mu rey xale bi ba pare def ko ci sachet, dugal ko ci poubelle. Léegi nag enquête bi dafa am loo xam ne moom la wone. Ji nga Mohamed, dans la vie àdduna da ngay assumer, da ngay assumer.
Xanaa xoolul ñu ko bëgg amuta leen.
Da ngay assumer. Fii am na ñu bari ñoo xam ne ñoo ngi fi, am nañu xaalis, am nañu oto, am nañu lépp, mais mënuñu am doom. Malgré sax doom ji boo ko mënulee téye, boo ko mënulee téye, mais mën nga koo maye, am na ñu ko soxla, am na ñu ko bëgg. Mais li gën a bon ci àdduna mooy def li ngay def ba pare te ñemewoo assumer. Maanaam yow ñemewoo assumer. Léegi nag ji nga Mohamed, foog ñoo xam ko. Ji nga réew mii, liñ fi war a lijjanti tant que lijjantiwuñu ko mooy avortement yi dina fi bëri.
Amet, réew mi jàppal ni ci réseaux sociaux yi ca yenn nit am na produit yoo xam ne yu bari ñoo ngi koy jaay ci réew mi, mooy nooy avorté la. Ci réew mi am na ci parfois yenn ay médecins wala yenn yu bari dañuy ànd ak ñoom ci yu ni mel, surtout côté TikTok. Mooy foog ñu jël, xam nga docteur Ndiaye mi dañ ne ko da koo xam ci réseau, day expliquer nan ngay avorter. Mooy ji nga ñenn ñi toog ci réseaux sociaux yi di am yenn yu ñuy jaay di ko jàngal nit yi, ñooñu yet bi daa war a dal seen kaw. Parce que moom mënumaa comprendre am doom sànni ko ci mbalit bi, mënumaa comprendre am doom teg ko ci sareet bi mu dem. Yow bu ñu la sànni woon tegoon la ci sareet bi, est-ce que di nga juddu?
Est-ce que di nga dund?
Est-ce que di nga dund? Parfois man damay poser question lan la, mais yow la yaa ko defe ji, mais da ngay assumer.
Waay.
Mais def nga ñeme woo assumer, nga boole ci ay baakaar akum tëjum kaso, mais lu ko fi jar?
Waaw, ñaari bàkkaar kay. Bu fekkee ne doom ja ñëwul ci yoon wu mu war a ñëwee, loolu rek bàkkaar la, boole ci bàkkaanu bakkan bi.
Après nga boole ci tëjum kaso.
Waaw, beneen coono.
Oui, parce que nekk nañ ji nga waajur day waxtaan ak doomam. Dañoo toll jamono yi goo xam ne yenn sujet tabou yi dafa war a jóge. Man maa mënul comprendre yaay am ay doom ci kër gi rus leen, mais xale bu jigéen bi dafa am ay étapes yu muy toll, dafay am lu koy dal, mais mënul wax ak papam, yaay ji la mën a waxal. Mais bu ko yaay ji mënul wax ne boo tolloo ci jamono gii da ngay gis say règles, bu ko tolloo ne ko jamono gii nii nga mën a def, bu ko xamul tolloo ne ko période bii boo ci defee nangam lii moo lay fekk ji, mooy yi ni mel day am.
Mais ku mën a xam nga loolu ci kiiwu parental yi la, mais koo xamante ne yow mën nga dugg ci moteur de recherche yi, nga mën a recherche yenn yi, war nga mën a xam boo tolloo fii, boo defee lii, lii moo la ci mën a fekk.
Déet, loolu moo xam nañ ko. Ba kenn nafsu gi lañ topp rek. Am na foo xam ne ñoom buñ fa tolloo nafsu amatu fa. Am na ñoo xam ne moom buñ fa tolloo moom boo xefulee ñu jaay la réew mi may embalo. Waaw, mooy wax ji. Xam nga kii majeur vacciné kooku kay lu mu def yëfi reewande la. Daaru jigal boo ma déggoon fii ma ne la maa ko tey, xam naa lu baax, xam naa lu bon. Mais am na ci ay ndaw yoo xam ne, am na ci ay ndaw yoo xam ne foog encore une fois am ñuy leen di jege. Si la ma naan Amet fii am na xale yu ndaw a ndaw yooyu mujjee dégg, yu ndaw a ndaw. Yu ndaw a ndaw. Dafa am quartier boo xam ne bu fa xale bi nekkee,
environnement.
Environnement bi da ciy feeñ.
Kay xanaa da cee dugg ba pare bëggutu rëcc bëgg ko ci fekk.
Léegi aussi mu am loo xam ne ñun mooy nekk parfois aussi suñu pression.
La société.
Société bi. Nit juum na mais taxul mu bon. Suñu borom moo ne peut-être lii dina ko dal, mais est-ce que lenn li daa war a dal nit ñi rek nga dégg paa bi jóge fee, lii mësul xew sama kër, dogoon naa ak yow àdduna alaaxira.
Waaye.
Mu ne xale bu jigéen bi génnal, bu yaay ji naree wax lan lay wax yaay ji, wala yéen ñaar ñëpp yéen ànd génn, lii mooy xew, yaay ji amul fu mu demati. Mais si kooku li ko dal jamono googu buñ ko jëlul accompagner ko, xam ne peut-être erreur la boo xam ne nangu na ko it, góorgóorlu xam ne suñu borom aussi nag ma wax la leen, doom cadeau la.
Waaye.
Damaa jàpp ne cadeau la. Naam mën nga nekk ci erreur ba mu dal la, mais cadeau la, bu la ko suñu borom joxee da nga koy téye.
Xam nga lan la Yàlla daxañ ci
Mais ñun ñoo am ci koñ bi pas allemand, lii mësul xew ci kër gi, mais ñaata nit ñoo def erreur tey ñoo ngi seeni sëy, tey seen njaboot éduquer leen.
Te ñoom ñooy conseil nit yi. Pourtant am na ñoo xam ne parfois boo leen laajee anim gi mu leen dalee sax, ñoom mënuñu la koo expliquer. Bu yaay ji waxee fee, nga ne ko léegi génnal, boo demee bàjjen ba dalool jëlu ko, ndijaay ji jëlu ko, keneen jëlu ko, dafay mujjee génn. Kooku bu nekkee ne ñu ko war a soutenir soutenir ñu ko. Yii ak yii ak yeneen day xew. Man mës naa gis kenn koo xam ne amul ku ko ëpp éducation, amul ku ko ëpp diine, mu nekk benn, mais kër googu strict nañ boo xam ne man foofu laa ne dañoo ñëw accueillir te xale bi, si xale bi am na lu ko dal ba pare ngeen ñëwaat am noonu la ko defee. Beneen nag si réew mi dafa am leneen lu ñu war a waxit te waxuñu ko. Bu weesoo bii, am na si koñ ñoo xam ne ñoo koy daganal, ñooy tax xale yi di gën a def.
Day mujjee doon jongante.
Non, parfois nga gis mu am fu mu xew, xam nga looy gis. Xew la ñu organiser si koñ ba.
Waaye day am ba pare, boobu la ñuy gën a xewal sax.
Nga gis ku góor ki ay xaritam. Parfois nag ñoom ñëpp dañuy dërëj def seen yëre yu non.
Xarit yi ñëw. Amaana ñoom ñooy cotiser ba jënd xar ba.
Ku non, xam nga sa mbir dina am. Nga accueillir ko, def ko nànk mu jeex. Nga accompagner. Mais ñoom ñooy may nit ki ndoxum bët kiit, ñooy tax ñoom ñoo naan yeneen xale yi ci koñ bi dem leen defi ji, mais xew lañ koy def xew.
Xeetu encouragement indirect la quoi.
En tout cas li nekk ci réew mi moom, yàlla ñu yàlla taxaw, sàmm ñu, aar ñu, te suñu borom dimbali ñu ci yenn yi. C'est-à-dire mooy ñoo ngi dund ci condition yoo xam ne c'est compliqué.
Wallaay.
C'est compliqué et parfois yenn ci ay parents jàppale wu ñu seeni doom. Pression sociale bi aussi dafay ñëw, leneen ak leneen ak leneen ak leneen, leneen ak leneen. Parfois yu bari ci biir kër gi lay xewee, ci biir kër gi lay xewee, frère bi wala cousin bi wala keneen ak keneen. Mais am na lu ko waral. Waajur day ñaaw njort ci doomam, da koy surveiller. En tout cas réew bi kenn mënu wax lépp, boo waxee lii wax lee. Yàlla ñu yàlla taxaw, sàmm ñu, aar ñu.
Amiin.
Jaajëfal la bu baax a baax. Te it nag nañuy assumer. Nañuy assumer. Boo nekk ci dara ba dara xew ca, da ngay assumer. Waaye am ca mettit, amaat ca mettit, amaat ca mettit moo ca bon. Te xamoo ne kooku dans l'avenir peut-être mënoon na laa jëriñ.
Nañ yàlla musal ci yenn gàcce yi rek, yenn nattu yi sax laay wax.
Yàlla nañu yàlla taxaw, sàmm ñu, aar ñu. Jaajëfal la bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jox dig daje ba dimanche assemblée.
Da nga jël congé.
Ah, jël naa congé kay, bu leen ma fay.
Ah, may nga ma ko.
Nga ne?
May nga ma.
Dama am lu may may.
Ah, xanaa waxoon buñ la fay.
Moo paa bi di fay.
Xanaa waxoon buñ la fay.
Ah déet, man ma assemblée.
Ah d'accord, jërëjëf.
Suba Damay dem si fan zone Vito bi.
Merci beaucoup. Alaaji.
Koy damay ndékki ji. Waaw, alaaji dégg naa foofu moo xam lu baax.